Doon développé, mais ba nga ñëwee ci combat bi dafa am beneen stratégie. Donc yow noo dundee atmosphère Moment boobu.
Moment boobu.
Moment boobu.
Waaw.
Ak ban déclic nga ci am ba ñëw wane li nga wane?
Waaw, moment boobu ni ma ko dundee mooy dal rek, dal. Première mooy tef tekk tekk wala yoon. Waaw, deuxième mooy daanu ma déglu information, amul benn information bu muy déglu, du fenn fu information fu muy déglu information. Dama focus nekk si li ma nekk.
Ah da nga bàyyi info.
Waaw, Waaw, man noonu
Doo seetaan waxu làmb.
Man du ma seet ni dee noonu laay mel temps boobu jotee.
Booy waaj a bëre wala ba ci affaire bi.
Waaw, temps bu ma mën a dugg mu difficile, du ma seetaan dara. Lépp dama koy off, nekk sam bopp. Waaw, parce que tamit ñooñu di jouer, ñooñu duñ ma xañ, duñ nekk seen jàmm di may xañ jàmm. Waaw, léegi nag man foofu laa koy teg. Beneen bi fi ma ko tegaat mooy Yàlla dafa dogal may liggéey ak ñoo xamante ne tey structure boo xamante ne mun naa la ne ay jàmbaar lañ, muy Baye Ndiaye ak Aziz. Waaw, ñu nekk loo xam ne jàpp nañ si bu baax. Waaw, mu nekk ñoo xamante tamit man de damay wax si li ma liggéey ak ñoom, ñu neex a liggéey lañ. Waaw, ñu liggéey liggéey boo xamante ne ñoom comprendre nañ ma, comprendre naa leen. Waaw, man nag du ma déglu détail li nit ñi di wax si mbedd bi, du ma déglu noonu. Waaw, mu nekk loo xamante ne ah dama mosoon a gëm ne day am, parce que événement la boo xam ne Sénégal moo ko soxla woon. Waaw, mu nekk loo xamante ne bu gënoon a yàgg tamit du ma bàyyi. Dégg nga ma? Bu demaatoon.
Kon xaaratoo Xaaratoo leen arrêt Dial.
Déedéet, parce que lii mooy sa xam nga Père Zalo damay dégg muy wax benn mbir.
Ndax xaaratoo leen arrêt Dial Mbaye?
Kan man? Xam nga Dial Mbaye foofu noonu sama série ba maa ngi koy nuyu te Tëngéej, di nuyu waa Tëngéej, Rufisque ñëpp. Waaw, man foofay sama
Xaar Mbaye.
Ana xaar Mbaye.
Waaw, nga xaar Mbaye ma jaaga, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, mais damay wax ne si li ma tolloon rek laay wax. Maanaam ñii dañoo neex a liggéeyal. Waxuma ko nag ngir lu mu toog, parce que man noonu laay liggéeyee. Man làmb, man ni nga xamante ne mooy jaay marché bi, man noonu laa koy jaayee. Bu dee si ñoom laa koy jaarale wala bu dee si keneen, comme li père di wax, ñoom dañuy ñëw si digg géew bi nee ma defal lii, te moment boobu noonu man li ma bëgg a def rek laay gis. Suy wax ak man du ma tontu, parce que bu ma tontoo day gën a métti. Damay nekk si li may nekk rek. Mais bii passé, comme ni mu wax, dama teel a ñëw. Li ma bëggoon yëpp moom mu yombalal ma ko. Xam lu ma la saa yi ma ko waxee damaa bëgg.
Teel a ñëw bi moo ko waral.
Waaw, dafa ma yombalal lu bari si combat bi. Waaw. Teel a ñëw.
Mais dañuy dugg ci, attends, dañuy dugg ci, non, dañuy dugg ci problème mu dopage bi.
Voilà, c'est ça.
Waaw, foofu la ñuy ñëwaat, parce que waaw, oui, foofu la ñuy ñëw de. Boo duggee feneen man indi la problème de. Voilà, après Baye Ndiaye mii bu leen ko bàyyi, ah, parce que ni mu def ba combat bi taxaw ba am.
Loolu lépp dinañ ñëw, man dama cee jot yeneen sax.
Voilà, vas-y.
Siteu, ma di la jot nuyoo sa doom bu ñuy wax Fatou Ndiaye, la princesse des Tarkinda, dëkk ca Yëmbal. Ah, mu ngi lay nuyu bu baax, di yóbbante Nuyoo am solo ci yow.
Maa ngi koy fay. Ne ko maa ngi koy bëggee.
Waaw Siteu, après combat bi.
Waaw.
Yan écho wala fan nga toll ak cellule antidopage bi?
Fan laa si toll?
Fan ngeen ci toll yéen ak seen i avocat?
Non, fi ma si toll mooy fi ma si toll mooy jeex na. Lu jeex. Jeex na bu yàgg. Parce que jeex moo tax mu bëree. Parce que loo xamante ne dañ la wax ne dañ la woowoon ne la kaay def lii, ñëwoo. Ñoom nee na man ñëw ma, man ma ne leen ñëw naa. Si discrimination boobu lañ nekkoon. Léegi ñoom ñu aj ma si ngir li ma ñëwul ba léegi defaluñ ma test. Dañ ma ajoon si li ne ñëw woo nañ ma, ñëwuma. Ñu dem ma leeral. Samay avocat taxaw. Mooy tey ku mel ni tey structure bi ma doon bëreel. Ñoom taxaw nañ si. Sama avocat taxaw ba ñoom ñu jël sama dossier. Ne aji nañ ko ba dimi jamono. Dimi jamono boobu moo waral ma bëre. Te dimi jamono boobu noonu à tout moment mën naa ci bëre 20 combat.
Mais mën na nekk suba aussi.
Suba mën naa bëre waat combat.
Ma ne Ma ne sanction bi mën na suba, Gannaaw suba, Déwén.
parce que loolu moo tax ma bëre. Sanction bi am, man awma sanction. Man dañ ma woowoon. Da nga may déglu ma wax la. Buur, chaque jour man la demay déglu buur.
Maa ngi lay déglu.
Buur, man suma soxna da laa bëgg. Moo tax mënu ma laa dara.
Man maa ngi lay déglu, amul problème.
Mais dama lay wax benn affaire. Buur, man dañ ma woo. Ma ne leen mënuma ñëw ci moment bii, dinaa ñëwaat. Problème boobu laa amoon, mais awma problème antidopage.
Yow refus de contemporain.
Waaw.
Wala refus de coopérer.
Da ngaa bañ a coopérer.
Waaw, da nga bañ a
Waaw, loolu lañ tegoon.
Non, loolu moo am.
Waaw, non, loolu lañ tegoon ñoom. Parce que man ñëw naa. Fekkante wu ma ak ñoom foofu. Waaw, boobu dem nañ.
Refus d'obtempérer.
Waaw, léegi nag loolu am na.
D'obtempérer.
Ba ñoom ñu teg ma ay daan yooyu ñu négocier ko ba suñu avocat près ñu ba nga xamante ne dossier boobu noonu mën naa la ne aji nañ ko. Aji nañ ko ba dimi jamono. Dimi jamono yooyu moo waral ma bëre. Bu doon dañ ma aj kon du ma bëre Balla Gaye kii.
Kon donc
Waaw, léegi nag aj biñ ma aj, ñoom dañ ma aj ba léegi dañ ma aj, mais dañ ko aji nañ ko.
Mu ngi mel ni dossier boo xam ne ñu ne aji nañ ko ba dimi jamono, mun nañ ko bàyyi, mun nañ ma woowaat.
Sanction amagul.
Mais en tant que woowaatuñ ma, affaire bi mënul ñëwaat. Yaa ngi dégg? Mais instant yi woowuñu ma.
Décision bi lañu suspendre.
Bàyyi nañ ma ma bëre, ne ma continuer sa carrière. Sama carrière boobu mun naa ci bëre 30 combats.
Kon léegi ñiy décourager les promoteurs yi naan Siteu mënatul bëree, foog affaire bi leeru.
Mais loolu sa mafia bi la. Loolu yow sa mafia bi la.
Mafia ban?
Sa mafia yoole boobu rek.
Kuy mafia yoole bi?
Xamoo ko.
Kan?
Buram bi ki ma tuddee woon Biram Yaasin.
Kuy Birame Yacine?
Waa, xamoo ko Fadam.
Moom defu ci dara nag.
Non, déglul ma wax la, déglul.
Ah.
Parce que tey nit booy communiquer si nit, day fekk li ngay communiquer nga am ci information yu la leer.
Waaw. Mais sàppale am na information.
Waa non, déglul ma wax la. Xam nga yéen da ngeen Yàlla leen nattu benn affaire. Da ngeen mën wax. Te seeni wax maanaam nit ñi dañ koy déglu.
Kan ak kan?
Mais yéen doo leen déglu.
Waaw.
Te nit boo bëggee di wax nit ñi di lay déglu, da ngay déglu.
Fadam wala man?
Boo dégloo mooy waral nga am lu leer looy wax nit ñi.
Waaw.
Waaw, mais loolu muy wax amul benn Fadam musul wax si man benn information boo xamante ne lu logique la wala loo xam ne. Te gis nga nit boo nekkee benn jeune di def benn affaire, ay nit ñu bari gëm la, bu leen di nax, da leen wax lu leer, mooy waral nga yàgg ak ñoom. Du dëgg.
Sàppale information yu leer lay ama.
Non, ne ko bii muy joxe nag baaxul.
Kon ku la joxoon avance suba mën nga ko jël.
Kan man? Man ku ma joxoon avant suba mu bëri, Père Max Mbargane ngi nii.
Ku la jox avance borom ndel bi di nga ko jël.
Mais yow ñi nga war a bëreel ñëpp dafa mel ni am nañu combat wala?
Kan man?
Non.
Man père, man bër laa de.
Ah, tontu ata bàyyi.
Père, man ñi ma bëreel si làmb ji wala dama la ne dama la ne dama la ne man sama jëm bopp maa ngi déglu sama staff Max Mbargane.
Dama ne ñi nga war a bëreel ñëpp am nañu combat wala amuñu combat?
Man mbër yi nekk si arène bi dañoo bari, dañoo yaatu.
Waaw.
Ñaata mbër ñoo fi nekk?
Bari nañu.
Bari na.
Waaw.
Mais làmb dama la ne man yemalewu ma ko benn nit wala ñaari nit. Man ku ma làmb boole ay ñoom père Zaldo yi, ñoom père Mansour Diop yi, gis ne damaa war a mën a bëre kii, damay bëre ak moom.
S bëgg.
Moodu Moodu ba ca France.
Kan?
Waaw, kii
Moodu Moodu ba ca France yóbbante na ay kàddu ci yow.
Waaw.
Moodu Moodu ba ca France.
balaa ñuy tëj,
Kan mooy Modou Modou ba ci France?
Ama Baldé.
Amadou Balde borom ndel bi
Ah non, bul wax
balaa ngay ñëw,
yóbbante na ay kàddu. Dégluwoo ko?
Waa
Dégluwoo ko?
ah.
waa xaaral.
Non, dama bëgg mu wax ma ci Ama Baldé balaa ngay génn foofu.
Bàyyi mu yegg. Waaw, ay ca vas-y.
déedéet déedéet, non non, na génn foofu.
Ama Baldé. Ama Baldé, sa combat ak
Wuyu ko.
Léegi waaw.
moom, bu fekkee jàpp nga ni que sanction dalul ci sa kaw, kon sa combat ak Ama Baldé war na mën a am possibilité.
Waaw. Waaw. Léegi nag Fadam, yow kii buur.
Buur, waaw, sàppali, waaw.
Waa Sapali, waaw, léegi da nga may déglu. Booy waxee ba pare da nga may déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw, Ama maa ngi koy nuyu. Dégg nga?
Waaw.
Maa ngi koy nuyu. Di koy jox wàccuwaay bi may delloowaat moom. Dégg nga? Waaw, di lay wax ne sama combat man ak Ama du combat boo xamante ne comme nii laa koy jëlee seeni wax ma deba wala waxi ma Paate. Combat boobu ni ma koy jëlee mooy dafa nekk combat boo xamante ne day ñor ma bëreeg Ama. Ama si jafe-jafe la nekk, jóge ci làmb yu métti. Dégg li ma la man ma def performance boo xamante ne jóge ci Papa Sow bu ma mujjee jóge ci victoire. Man si Papa Sow laa jóge, ñëw ci Lac de Guiers, ñëw ci Modou Lo, ñëw ci Balla Gaye. Loolu mooy livre làmb.
Mais Siteu foofu d'accord ma de.
Waaw, may ma tuuti,
Bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw,
Non,
ma may
bàyyi
xaaral, bàyyi leen ko mu yeggale.
la, danga may wax rek.
Balla, bul yàq lii.
Ah ah
Non, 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 foofu
Ñëwal yàlla
non non,
non, foofu d'accord ma.
yàlla mi développé, yaa ngi doon développé
Siteu
Léegi nag
lu am solo.
développé taxawal.
xamala moo tax côté boobu, xamala moo tax côté boobu per.
Non, d'accord ma, du ma déglu seeni wax as, du ma déglu seeni wax di jël combat foofu, du ma d'accord parce que yow suñuy wax moo tax nga jël Balla Gaye numéro 2.
Waaw. Waaw.
Suñuy wax moo tax nga jël Papa Sow.
Waaw, waaw, d'accord naa.
Suñuy wax moo tax nga jël Lac de Guiers numéro 2.
D'accord naa, Baye Balla, wax nga dëgg.
Suñuy wax moo tax nga xam nga moo tax tey nga egsi fii nga egsi.
Et puis man ma déggee
Comprendre nga?
Waaw, non non,
waxi Siteu, ça
Moo tax foofu du ma d'accord.
bàyyi Balla yeggale.
Waaw, may ko rek buur.
Waaw.
Moo tax foofu du ma d'accord benn bi ci des mooy Siteu yàgg naa bëgg bëre ak Ama Baldé.
Waaw.
Ama Baldé
Waaw.
Xam nga depuis
depuis des années, oui.
Waaw, léegi koo bëgg a bëreel, waaw, déglul ma, da nga koo bëgg a bëreel, temps bi ngeen war a bëreel, ah, moom bëreewul ak yow.
fu Ama Baldé taxaw nga tàllal ko loxo.
Dégg nga li ma la waaw, léegi man ma def fi sama performance, moom mu nekk si ay jafe-jafe, man ma ñëw naan ay damay bëreeg moom.
Waaw.
Bul ma forcer loolu. Man dama bëgg ngeen déglu ma ni may wax, nga déglu ma, ma wax
Waxal ah lebal ma
Non,
nga wax mu nekk
ko.
maa ngi déglu Siteu bu baax a baax a baax.
lu leer. Man ak Ama bañu maa bëreeg moom, mais
Ba
Waaw.
Ama normalement, Ama nii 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 nii, Ama Baldé benn si contrat la nekk. Man du ma bëreeg mbër bu nekk si contrat. Deuxième mooy Ama jafe-jafe yi mu nekk ñu ko koy wax, ñun dañuy ñaanal Yàlla Ama loolu noonu mu nax saay parce que champion la, mbëru gox la.
mu dégg ci.
Dégg nga fi may waxee? Ah waaw, may ma ma wax la.
Mais pare go pour bëreeg moom.
Ama Baldé man bu ma demoon bay bëreeg moom jamono ji, bu ma demoon bay bëreeg moom laa la wax nii, day ñëw si dëkk bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma koy gis mu leer ma ne nekkul si benn dara.
Ne ci jàmm.
Jafe-jafe.
Su boobaa man làmb mooy sama liggéey. Est-ce que dégg nga ma? Mais man làmb fi ma si toll, xam nga fan laa toll? Réguler bu baax, dem xoolaat li ma war a def. Samay nit ne ma jaaraatal nii, jaaraatal nii. Ku nekk xale bu ndaw, may ma, ku nekk xale bu ndaw bëri deux combats ci benn saison, bëreeg Modou Lo, jóge foofu dem bëreeg Balla Gaye. Non, loolu bu ma doyul xaw ma lu may doy. Man buur yaa xam tiwuma dara si làmb. Man samay mbokk laay déglu, ah, jox leen sama nopp bu baax bi.
Waaw waaw, bien sûr.
Est-ce que du ñambaan couronne ya moo la gënal en tant que empereur nga xaar qui sera Le nouveau roi des arènes. Est-ce que amoo ay ambition ci combat royal bi ñu jëm?
Kan combat royal?
Entre Modou Lo ak Sa Thiès.
Maa ngi leen di ñaanal mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex, ni ko Baye Ndiaye tëggee, comme nu mu tëggoon Balla Gaye ak Siteu. Maa ngi koy ñaanal mu nekk.
Mais ba nga bëriwaat combat royal.
Buur, xam nga lan laa bëgg si wax. Da nga may déglu. Man xam nga fan laa jógee ba ci Demba Ndiaye.
Waaw.
Ndajem tàccu.
Luy ndajem tàccu mooy la?
Xam nga Waaw, ndajem tàccu, déedéet.
Daan victoire.
Père, ndajem.